Naam sànq bi may présenté, dégg nga man la sorti Barthélémy Dias bi nga xamante ni def na ko démb fee sa jàkkaarloo. Donc dégg nga lu mu wax. Barthélémy Dias nee na fii njëkk a commencé mooy Ousmane Sonko ay 2 ans ci ginnaaw, bu ko déglu woon du dugg kaso. Naka nga gisee li nga xamante ni Barthélémy Dias wax na ko, te yaakaar naa ne viral na trop, ku nekk ci yey di yàbbi?
Xam nga Barthélémy Dias, problème bi mooy bu Barth, chaque jour Barthélémy Dias day génn di def ay sorties.
Chaque jour.
Waaw, xam nga Barth, erreur bi mu njëkk a def, xam nga ban la? Mooy muy toog di fàttali ñoom Yewwi Askan bi li leen boole. Est-ce que xam nga Yewwi Askan bi, est-ce que mos nañoo réunion sax? Mosuñu réunion.
Yewwi Askan
Est-ce que xam nga seen réunion? Dañ doon réunion yi ñu doon def ñoom, appel vidéo la daan doon.
Ah bon?
Oui, te lu ci ëpp Khalifa Sall du ko fekk mu connecté wala portable am fay wala tukki na. Oui.
Khalifa Sall du ko fekk mu
Ma ne lu si ëpp si info yi ma jot.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Yu si ëpp moom téléphone am daf daan fekk mu fay. Yewwi Askan bi bi ñuy ànd ñoom parewuñu. Est-ce que xam nga loolu? Yewwi Askan bi ñuy ànd parewuñu laa wax, parewuñu. Ki gën a gaawal affaire bi mooy Ousmane Sonko, moo tax affaire bi sax xaw a gaaw noonu ñoon ñu ñëw. Mais bi ñuy ànd ñoom parewuñu, pour parewuñu woon. Mbooloo mu parewul nag, lu nekk mën na ci nekk. Est-ce que xam nga loolu? Tey jii xam nga li nga xam bay génn di ko wax, loolu la nit ñi di xam noppi. Wax dëgg Yàlla. Parce que soo nee Sonko am na lu ma ko xamaloon, am na lu ma ko lii, lu ma ko laa.
Waaw, bu ma ko waxoon bu ko defutoon du dugg kaso.
Waa ok, ndax Barthélemy toogul fii Sénégal gépp ne leen du ma toog ak Macky Sall? Waxal. Waxu ko.
Même TFM boobu la toogoon faram fàcce wax.
Waa léegi ndax moom demul toog ak Macky Sall? Waxal.
Dëgg la.
Lépp lu mu la wax ni du ko def, après dañuy gis moom mu dem def ko.
Barthélémy.
Ba pare Barth, sortie yi muy def yu bari, ma wax la benn affaire. Barthélemy déjà dafa transhumé PS dem Ndakaaru.
Non, Barthélémy Dias Jimbori, Barthélémy Dias PS la.
Waa PS.
Waaw.
Khalifa Sall la la.
Taxawu Sénégal.
Taxawu Sénégal.
Waaw.
Barth fan la nekk?
PS la ne. Wala
Nekkul, Taxawu Dakar la nekk.
Ah, dafa créé kii bu bees quoi.
Non, dama ni Taxaw Dakar xam nga mooy Khalifa Sall.
Waaw.
Léegi nee na Khalifa Sall mooy candidat am. Khalifa Sall mooy kan? Du Taxawu Dakar. Kon dafa transhumé PS ñëw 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 Taxawu Dakar.
D'accord.
Léegi xam nga lan lañ war a njëkk a lijjanti? Barth lan moo ko naqari ci PS ba pare? Lu ko fa naqari? Man su ma doon xayma Barthélémy Dias lan moo ko naqari ci PS, mooy Barthélémy Dias li mu bëgg dëgg-dëgg dafa xam ne du ko amee PS.
Looloo tax mu transhumé.
Non, xam nga tey ndombal tànk yi mu soxla yépp, bu nekk ndombal tànk bii mu am, bu nekkoon PS du ko am. PS xel seen fukki xel xalaatul teg Barthélémy Dias pour mu demal leen élection maire. Am na wala amut? Du ko fa amee de. Ndombal tànk bu mu am nii du bi mu am nii, munu ko am biir PS.
D'accord.
Munu ko fa am de. Am na wala amut? Parce que maire de Dakar bu dee biir PS la nekk, bu ñu dee nommé ku leen ni ku candidat maire de Dakar, du ñu nommé Barth. Léegi Barth Taxawu Dakar la ñëw. Bi mu ñëwee Taxaw Dakar boobu Khalifa Sall munul nommé, munul dindi, munul def, munul dindi. Kon kan moo ko teg ba moom li mu doon tey mu doon ko? Kan moo ko teg?
Sonko xanaa la ni.
Sonko. Mais pour wax la Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, su fekkee arrêté wuñ, yaa ngi dégg, après dina am, dinañ amaat, bu ñu moytuwul ñoom dinañ am beneen coow bu dul bii.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo, mais jumbo.
Oui, parce que xam nga Barth da doon nat.
Waaw.
Barth am na jamono soo ko yee 90 000 fois benn guddi, ne ko est-ce que gëm nga ni yow di nga nekk maire de Dakar, du ko gëm. Xam nga léegi gëmloo nañ ko ba mu nekk maire de Dakar, dafa gëmul ni 100% moom war na mën a poser candidat. Loolu lay essayer ci Khalifa Sall, te bu ko réussir Khalifa dina topp ci ginnaaw mbaa mu dem ak boppam. Oui.
Danga ma ci yaakaar ci loolu.
Non, parce que yi muy xëccu nii di dem, parce que xam nga tey lan la. Barth bu tuddul Ousmane Sonko, ban importance la la Barth mun a expliquer yow? Tey bu dul woon lu mu gaaruwaale Ousmane Sonko wala mu gaaruwaale Bougane. Yaa ngi dégg?
Ñu ngi fa ñëw.
Tey Barth su defee conférence de presse, ban jàngat nga ñu mën a indil ci Barth, tegal ñu ko ci table ji ba tax télé beeg télé yeeg rajo yeeg ñëpp di ci wax? Ban importance la wax bi di am?
Pour nga yow nga génn di ko di ci wax. Ba pare defe naa lu toll ne maire de Dakar ñu yëkkati ko teg ko sa loxo. Yaa ngi dégg, su fekkee fas yéene ngaa liggéey, doo tal di wër di tontonte.
D'accord.
Waxal rek.
D'accord Jimbori, loolu am na solo, mais li Barthélémy Dias waxaat, ñu bàyyi ñu ngi yaakaar ne est-ce que war na ko mun a wax ci Ousmane Sonko, parce que mi ngi naan Ousmane Sonko grève de faim bi muy def da ko war a bàyyi yu demee noonu. Moom ci jëm boppam di osé naan maa ngi wax lu leer, duñ ko seetaan muy deewee ci kaso bi, parce que nit boo gëmee Yàlla am na yoo xamante ne bu ñëwee da ngay nangu ni ndogal suñu borom la. Est-ce que loolu lañ doon xaar ci Barthélémy Dias?
Waa, xam nga man Barth lan laa mën a expliquer ci moom. Xam nga nit ki su fekkante ne dem nga yow ba ut sa yoonu bopp, looy amatuloo dara loo war a xalaat ci moom. Lu ñuy xalaatal Ousmane Sonko, moom amu ci xalaat. Te bu fekkante ni moom dafa wax ni waa diw bu dee ci kaso bi, kon moom mu ngi feeñal ay mbir yu jotagut. Bu jotee léegi lan moo ñuy wan ni moom li mu junjoon am na? Fan la amee loolu? Fan la amee information bi?
Est-ce que nekkul cas critique bi nga xamante ne nii Ousmane Sonko mi ngi fa, est-ce que nekkul foofu la waxee? Parce que nee na comme ni ñu ko Sénégal di waxee, Ousmane Sonko dafa feebar gravement, est-ce que nekkul foofu la ko teg ba mu wax loolu?
Waa, xam nga Ousmane Sonko, ma wax la dara. Bu dul feebar bu jóge fa Yàlla wàcc si moom, amul leneen loo xam ne mun na fi jële Sonko.
Waaw.
Pour man, si sama gis-gis ak xam bi ma foog bi ma foog Sonko. Ba pare xam nga lu ma bëgg a xam, ma répété ko. Est-ce que xam nga diir bu ndaw bi fi bi ñu tëj Ousmane Sonko, Sénégalais yi waruñu fàtte kan mooy Sonko. Parce que Sonko ak loo ko mën a waxal di nga xam ne nit ku gëm Yàlla la. Waxal rek. Ku bàyyee Yàlla boppam la. Kon dafa naan lu mu nekk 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 ci politique, du fàtte mukk li nga xam ne loolu la ko Yàlla di gërëmee ak loo xam ne Yàlla du ko ci gërëm.
Dëgg la.
Gis nga Sonko, xam bi mu xam yoonam, yaa ngi dégg, ak ñoom ñàkk a xam bi ñu xam seen bi ñu ñàkk a xam seen yoon, moo tax wax bu ñu wax laax ko ci pour seen lax, pour seen wax mën a am importance. Mais ku ci wax sa waxu bopp kenn du la déglu.
Dëgg la.
Ma ni ban wax.
Kon ñoom il faut ñu wax ci Sonko pour àdduna bi leen dégg.
Bu ñu waxul ci Sonko campagne beeg lépp, ñoom tey jii wax bi mu wax nii, wax bi def effet. Su waxul ci Sonko, amul lenn lu muy wax liir yi di ko déglu, ba mag ñi di ko déglu, ba sénégalais yi di ko déglu. Amul benn wax bu mu la mën a wax tey jii. Xoola tey ma wax la dara. Est-ce que politiciens yenn politiciens yi waruñu am gàcce ci ñun?
Yenn politiciens yi maanaam.
Waaw, ndax waruñu xool rek dem dugg seen néeg am gàcce ci seen bopp, ci population bi. Kii Abdou Khoudia, nga war a toog wax ci dund gu seer gi, wax ci luyaas bu seer bi, wax ci ñàkk solo bi, wax ci feebar bañ a faju.
Surtout. Merci.
Loolu lépp di wax nga teg ko fi ne teget, jàpp deru nit naan waxoon naa ko dinañ la tëjëk duñ la tëjëk lii laa affaire yooyu. Est-ce que loolu wax la? Wax la.
Ak bi ñu fàttalikoo jamonoy élection, Ousmane Sonko ci jëm boppam moo toogoon ne xale kii ki nga xamante ne Barthélémy Dias day bokk par force. Donc lépp li nga xamante ne Ousmane Sonko jiwoon na ko, xaaruñu woon daal maam Barthélémy Dias mu toog man en tant que ki nga xamante ni maire de Dakar, àdduna du la déglu ngay wax kàddu yooyu jëmale ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko.
Waa, xam nga tey Ousmane Sonko ak julliteem moo ko yóbbee lu bari.
Ah, moom nee na bu nekkee fekkee Ousmane Sonko jullit bi muy wax mi ngi ci moom, am na loo xam ne waru ko def muy grève de faim. Barth wax ne.
Ousmane, non, Ousmane bu nekkul woon jullit du ko seedeel loolu mu ko seedeeloon moom. Ousmane Sonko dafa taxaw ni Barthélémy Dias mii ànd ak moom moo ma gënal ànd ak ku nekk, parce que xam naa ni Barth du ma wor.
Voilà.
Loolu la ko Sonko waxaloon, xam nga.
Sonko waxoon.
Du noonu. Mais moom tey li ko Sonko seedeel, est-ce que loolu la seedeel Sonko?
Déedéet.
Affaire bi li pour man li Barth di def du affaire politique, affaire de xuloo la ak tontu ay affaire ak dawal sa marketing. Waxi politique ñun xàmmee nañ ko ak wax sa waxi bopp ak wax yoo xam ne ba pare ki dem nekk kaso pour tontanteeg moom yomb na de, ngay xuloo ku dul tontu. Parce que gumba am na beneen métier bu dul wër di tëbi teen.
Surtout cas tam waaye.
Waxa rek, waxa rek. Mais moom na fàttaliku temps bi mu amee problème mu Ndiaga Diop, temps bu mu amee ay problème ak fan la ko Ousmane jële. Gis nga maire de Dakar bi biñ koy bi mu nekkee ci élection maire de Dakar yi, su fekkonte ne Ousmane Sonko ñëwul baag ko, mënta gañe Diop Sarr moom kese.
Ah bon?
Non, dama ni su Sonko nekkul woon ci ginnaawam baag ko, Barth amul public bu gañe.
Ci ginnaaw, waaw. Kon da nga yaakaar ni di tax mu gañe Sonko da cay am doole.
Boo ko defalaatoon nii élection du ko gagné.
Parce que gis nañ ko, parce que jamono problème ak mook Ousmane Sonko, gis ngeen compte yi bi nga xamante ne amoon na ko yëpp, gars yi dañoo désabonné ba moom sax génn na di ko wax. Kon day mel ni li ngay wax noonu.
Non, waaw, ba pare xam nga li gën a garaaw.
Waaw.
Ñoom buñ ñu bëggee jiite ñun, est-ce que amuñu droit ñoom ñu wan ñu jikko bu nice ak muñ ak dal, yaa ngi dégg, ak gëm-gëm? Mais dafa génn nee na alhamdulilah bi nga xamee ni saagakat yi nekkoon sama compte désabonné nañ. Est-ce que saagakat yooyu moom mooy seen maire?
Waaw.
Alhamdulilah bi ma ñooñu bàyyee, est-ce que mat nga njiit? Gisal, dama lay wax benn affaire: soit boo xasee jiite bu te yow defoo sa xel ni ñëpp yaay seen njiit, dese ngaa mat njiit. En tout cas man bu doon man maay Bart, communication bii muy def baaxul. Ba pare ma wax la dara, est-ce que ñoom dinañ dem ci élection yi aussi?
Ñan ci?
Man ba tey, est-ce que gëwma ni Khalifa Sall ak Karim Wade ak ñoom ñooñu bu ñuy dem ci élection yi, damay bañ ñu dem ci demin bu métti.
Waaw. Ci naka?
Non, xam nga ñoom Xam nga ñoom dañoo ànd ak seen nawle.
Ñoom éligible nañ.
Karim Wade sax kenn mënu ko waxal dara parce que newu fi. Dañoo ànd ak seen nawle, seen nawle boobu xëy am jafe-jafe. Du dëgg? Jafe-jafe boobu ñu war a génn jàppale ko si, ñu génn nekk ci seen bopp. Du ñu wax sax ba tudd turam, iñaane nañoo tudd turam.
D'accord, parce que Ñëwee, parce que bi nga naan li ñu wax ba duñ dugg ci turam.
Yaa ngi dégg.
Bouba Ndour démb yaakaar naa ne moo ko ki nga xamante moom mooy Barthélémy Dias xaw nañoo sax waxante, mun naa ne xaw nañoo xuloo parce que Bouba Ndour dana ko frère bi ngay wax sa diggante ak Ousmane Sonko amul. Aussi nga ñëwaat waxaat loolu. Loolu tamit nan nga ñu ci mën a andir? Waaw.
Non, xam nga tey ñoom du ñu wax sax tudd turu Sonko.
Waaw. Ba tudd
Foog nañ ni bu ñu tuddee turu Sonko sax seen daraja wàññeeku. Est-ce que xam nga nit ki ñoom, nit ki Khalifa Sall ak Barthélémy Dias dafa am loo xam ne moo waroon a doon seen gàllaaj te gisuma ñoom ñu def ko.
Mooy lan?
Mooy as tuut li daraja ji ñu yaakaar ni ñoom am nañ ko. Buñ ko simmi woon, Yàlla dina leen dénkaat beneen daraja, mais dañoo sol daraja ji. Sol daraja mun ta weesu yow nga foo toog nga wan ñu carrément ni yow maire de Dakar nga. Mais yow maire de Dakar nga, mais bul fàtte ni ay nit a la fal. Nit ñi la fal, ndax falin bi taxoon ñu fal la loolu ñu ngi falin boobu xol bu ñu ngi ciy am xol bu sedd wala amuñu ci xol bu sedd. Bu ñu summi woon seen mbubbum daraja dana gën a neex. Mais tey booy seet li Ousmane Sonko doon wax ci Barthélémy Dias, ci Bougane la feeñ. Bougane xam nga bokkul woon Yewwi Askan bi, mais Bougane dong laa gis muy toog ci plateau di tudd Sonko.
Te Bougane bi ñu ko invité keroog Faram Facce, am na lu mu doon wax ne waxoon naa ni Yewwi Askan bi, ñu baal ma ci wax ji, waxi Bougane la. Ne foofu ay dëmm ñoom ñoo fa nekk, maanaam tey ñu bari tey ànduñu ngir Sonko parce que bu affaire yi méttee dañuy génn dem. Dafa mel ne tamit Bougane lu mu waxoon Faram Facce day bëgg a confirmer li nga xamante ni Barthélémy Dias mi ngi koy def.
Non, man xam nga Yewwi Askan bi, Bis bi ñu njëkkee def seen daje bu ndaw boobu quoi.
Waaw.
Man sama problème yépp lan la? Mooy kan moo leen financé?
Yewwi Askan Wi.
Waaw. Xam nga buñ dajee tey, boo leen amul ku leen financé, vraiment da ngeen war a def cotisation. Du noonu? Mais defuñu cotisation, yaa ngi dégg, dajaloo. Kon lan moo nekkoon ci lan moo financé affaire boobu quoi? Jaaxaloon na ma. Du dëgg? Ba pare wax naa la lu ëpp ci seen réunion ay appel vidéo la daan doon.
D'accord.
Dañ daan toog def appel vidéo, kii d'accord na ci lii, kii d'accord na, kee d'accordul, affaire bi dem. Yaa ngi dégg? Ba pare problème bi mooy Barthélémy Dias daal, man pour man, li muy génn di wax, wax dëgg Yàlla, wax bi da ba pare Bart fii yëg ci kanam kenn dootu ko déglu.
Da nga jàpp ni wax ji muy wax amul effet ndax moo fi toogoon ne du toog ak Macky Sall, toog naa ak Macky Sall.
Toog naa ak moom, lépp lu mu wax, lu mu mës a wax dellu na ci ginnaaw. Ba pare fu mu toll nii, saa bu waxee waxu Sonko ba waxu Sonko jeex, dootul wax. Man maa la ko wax, te wax ji dana jeex léegi.
D'accord, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Jiboori ba léegi rek dañuy taxaw ci Barthélémy Dias parce que révélation yi nga xamante ni def na ko démb fee ca émission jàkkaarloo, yaakaar naa ne ñu bari tey bu ñu xëyee ci loolu lañ doon waxtaanee yu demee noonu. Naam, Jimbori dafa joxe benn exemple ne bu mu demee xaw ma fan, benn paa da ko woo ne ko mu maytu maanaam naafeq bi nga xamante ni am na baat aussi tamit mu bañ ki nga xamante ni nii fenkat boo xamante ni dafa am paas. D'accord, loolu yaakaar naa ni démb wax na ko moom moo tax tey jii il fallait que ñu taxaw ci foofu. Naam, bi mu ko waxee ñu bari yaakaar nañ ni ñaar ñi la mën a waxal. Benn bi mooy Ousmane Sonko moom loolu. Beneen bi xel yi xalaat aussi Bougane Gueye Dany moom loolu. Ban jàngat nga am ci li nga xamante ni Barthélémy Dias wax na ko démb?
Waaw, xam nga tey Ousmane Sonko ak Bougane am nañ mérite. Gàcce ngalaama quoi. Du dëgg. Parce que booy seet Ousmane Sonko, kenn mënu laa wax benn parti bu mu musa bokk. Amul de. Dafa xëy am parti boppam di dem.
Demal ba.
Bougane, kenn mënu laa wax ban parti la musa bokk. Dafa xëy am parti boppam di dem. Ousmane Sonko dafa taxaw wax fii loo xam ni Sénégal ba Sénégal commencé ba léegi kenn mësu ko wax, mooy ku mës a xam dërëm bu ma jël kaay wax ma. Bougane aussi dañoo xëy mu yor mu Bougane lépp lu mu la wax war nga ko gëm. Xam nga lu tax? Dafa xëy defar entreprise, ñëpp di gis loolu di dox, mu jël ci ay employé. Kooku bu la diggee leneen war nga ko gëm. Ma ne Bougane bu la diggee war nga ko gëm. Parce que tey bi ban politicien nga xam ku xam ni mus naa daaj taabalu marché toog fa loolu réussir? Amul. Yow yaa leen di jox sa alal, ñoom ñu nekk ci di karkar yi. Est-ce que ñun amuñu droit léegi tànn ko xam ne nii réussir na li mu doon def moom, comme ni Sonko, comme Bougane, yaa ngi dégg, jël alalu réew ak yooyu dénk leen? Parce que tey dem bi dàq ci dem yi mooy ki nga fekk ci yoon wi muy dem.
Dëgg la.
Mais ñun dañuy juum léeg-léeg, ñooy fekk ku toog ne ko jógal mu jóg, ñu ne ko nañ dem te sëlmoogul. Tey yeneen politiciens yi nii di génn tey, boo nee Ousmane Sonko dafa am pexe, mag wax ko ko, benn mag waxu ko ko, lu mu créé la bëgg leen a xas.
Kon da nga jàpp ne li Barthélémy Dias wax démb ay nax la, parce que nee na.
Non, xoola moom.
Waaw, dañ ne ko mu maytu maanaam.
Waaw.
Naafeq bu am baat.
Waaw, léegi naafeq bu am baat.
Waaw.
Léegi moom.
Côté boobu ñu yaakaar ne Ousmane Sonko la.
Waaw, léegi damay wax.
Waaw.
Moom léegi fan lay féetale boppam? Ak lan mooy naafeq? Man pour man naafeq mooy ma toog wax dara ni xam nga tey nee na Sonko waroon na ñëw ci dialogue bi. Sonko bu demoon ci dialogue bi, Sénégal gépp bàyyi ko, parce que du loolu la waxoon askan bi.
Ba pare aussi nee na dialogue
Bougane nit bu demoon askan bi ba ko, parce que du loolu la waxoon. Du dëgg. Kenn ku si nekk li nga wax boobu ba tey yaa ngi ci. C'est que Macky Sall ak Bougane Gueye ak Ousmane Sonko dañoo war a toog. Abdou Khoudia, ñooñu est-ce que xam nga dañu war a toog?
Si.
Mais duñ toog. Xam nga lu tax? Xanaa ma wax la benn affaire. Abdou Diouf ak Ablaye Wade, est-ce que xam nga Ablaye Wade dafa amoon benn atu, Abdou Diouf am benn atu. Abdou Diouf dafa am benn atu ci Ablaye Wade, Ablaye Wade am benn atu ci Abdou Diouf. Xam nga ban atu lañ amoon te Ousmane amu ko, Bougane amu ko? Dafa amoon ñu daan ànd ak Ablaye Wade, ñu xam ne xaritu ñu daan ànd ak Abdou Diouf lañ.
D'accord.
Ñooñu ñoo daan régler négociation yi, gars yi di daje. Mais tey jii booy seet Ousmane Sonko dafay gën a sori Macky Sall. Même Macky Sall bu soxlaa Ousmane Sonko mënul fexe ba jot ci. Parce que ñi ko wër ñoom sax ñooy naan président bis bu gisanteeg Sonko ma am gàcce. Am na ñoo xam ne Bougane su toogoon tey, Ousmane Sonko toog, Macky Sall toog, ñooñu dinañ am gàcce guddul fay ba faw. Man pour man rambaaj yi ak fumiste yi mooy ñiy dem ci président naan ko kii booy bu ndaw la, mënulu la daraak, dalay jaay dëgër bopp ak yaa ko ëpp lii, yaa ko ëpp laa. Ñooñu man laa foog ni ñooy naafeq yi. Oui.
Mu ne.